Mudu Ablaay Faal maam Seynabu Njaay mooy sant maam Jaaratullaay.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ndigal bàyyikoo na ci xalif général di kulu murit Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacké, ñëw ci Serigne Amdi Modou Mbend Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag ñëw ci Serigne Mortala Fall mi xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, wàcc nag ci doomam ju baax ji di Serigne Cheikh Bintu Fall, xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Sëriñ bi nag mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn, fu murit nekk te di taalibe, sëñ baa ngi lay woo ci bis bii. Cheikh si nag Sëriñ Talla Ñang, ndax su ma leen waxee ñoom ñëpp rek mel ne nekk nañ fi, ba ci Baye Bassirou Diop ma ca Kër Demba, sëñ Bay Diouf, ñëpp sëriñ baa ngi leen koy yëgal. Kon kenn desut, ñoo ngi woo ci turu Yàlla wi Cheikh Ndoye, di ci woo Mbay Lawbe, di ci woo Dame Ndiaye, di ci woo Mbay Fall, képp koo xam ne da ngay tudd Yàlla rek, ñu ngi lay woo ci bis bii ci daraja yi sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar.
Mu woo wëllëreem yi nga xamee ne lu mu ne ñu ànd ceeg ñoom, muy waa Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ baa ngi leen woo ci màggalug Maam Seynabou Njaay gii. Saa su ne bu sëñ bi masaana gees da leen seen, kon da ciy ànd ak ñoom.
Kon ku jàpp ne daal amel nga sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, bor boo ko mënta fay, defal ci bis bi loo mën ak loo mënul.
Kon ñun ñëpp ñu bokk teewlu Serigne Abdou Lahad Fall ci turu sëñ Cheikh Bintu Fall mi xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Sëñ Cheikh Bintu nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte nag dellusiwaat nag fas yéene fàttali bokki taalib yi ak bokki jullit ak bokki Sénégal bisub woy juróom bi ko battale woon, muy cantuk soxna Maam Seynabou Njaay ci soxna Jaara Buso. Cheikh Modou Ablaye Fall daa ko amoon fii ci Jannatul Mahwa, di ko def, di ko ànd ak taalib yi, di ko ànd ak ñun ba xëy battale ñu ko, battale ko sëriñ Cheikh Bintu mboolem njaboot gi. Sëñ Cheikh Bintu nee na loolee la fas yéene di wéer liggéey boobee. Bis boobee nag la am mbégte du ko fàttali bokki taalib yi ak bokki julli ci, rawatina ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ka ci jiitu sëriñ Amdi Moustapha Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, moo ci jiitu. Bu ko tuddee rek ñu ngi tuddaale mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, bàyyiwul kenn, ñu ngi ko fas yéene ànd ak ñoom te bokk ak ñoom. Di ko fàttali itam njabootu maam Saliou Fall ca Daaru Xafoor, te sëriñ Assane Fall nekk ca bopp ba di njiit la, ak mboolem njabootu waa Daaru Xafoor gépp. Di ko fàttali waa Njare, ko waa ko sëñ Daaru Assane Ndiaye, xam ne bu leen tuddee rek yóbbaale na mboolem mbokki maam Seydou Ndiaye yëpp. Itam di ko fàttali mbokki Cheikh Modou Ablaye Fall yi nga xam ne ñoom la bokkal Jolof. Di ko fàttali mboolem réew mi ak képp ku ahsan laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Di ko fàttali itam daare alxuraan yi nga xam ne moom la sëriñ bi daa jiital ci liggéey bi, mu njàngum alxuraan bi, mais mi ngi leen koy fàttali fu daara ne rek mi ngi lay fàttali bisu maam Seydou Ndiaye, nañ ko daa defee rek nañ ko defee noonu. Di ko fàttali itam jànkati xasida yi, sëñ Soy bu Fall mi mooy njiit la. Di ko fàttali itam waa Sikrulaay ñi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Fall.
Cheikh Bintu Fall woote na, ku dem ma dem, ku demul ma dem, waay feefa Ndar Fall.